Alxaaji Mansour borom bal xawmi
fiihi jadwa.
Muhammadu Mansour
ma ca gannaaw baayam wal bayaati.
Baay Sëñ Bay Mansour
ma ca gannaaw baayam wal bayaati.
Muhammadu Mansour
ma ca gannaaw baayam wal bayaati.
Baay Sëñ Bay Mansour
ma ca gannaaw baayam wal bayaati.
Loxo ca kaw, araftul wara sharqan wa garban wala ara Mansour fi saa'iril wara iza sabaqa al akwaamu yawman ila al-ghura yakunu imaman fil wara wa wara wal wara Muhammadu Mansour.
kamithli fatal
Loxo Mamadu, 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 Mamadu Mansour. Mamadu, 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 Mamadu Mansour. Mamadu, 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 Mamadu Mansour. Ata'araftu al-wara sharqan wa gharban wala ara kamithli fatal Mansour fi sa'ir al-wara idha sabaqa al-aqwam yawma ila al-ghula yakunu imaman الورى والورى والورى محمد منصور. Mamadu, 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 Mamadu Mansour. Doy loolu sax doy na lu baax a baax du weesu baax sura baaxam nga siim na fa soodin wal bayaadin Muhammadu Mansour. Mamadu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا هدانا الله.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Mbokki jullit yi, ñun ñëpp nañ leen waa alhamdulillahi rabbil alamin. Soo gisee ma ubbee loolu, daaw Yàlla dafa def ñu daje woon ak Oustaz Modou Fall. Yàlla may ñu ñu dunda ba fekkee ren. Aw ma sikkane doo leen perta guddi gi. Te képp ku fi ñëw teew ak ay aajoom si mbaaxi Yàlla, Yàlla mun na ko ko fajal. Ndig Yàlla amul kenn ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko màggal, màggal nga Yàlla. Ku ko bugga, bugga nga Yàlla. Waaye maa ngi jiital suma nuyoo si Kumba, comme ni ko Omar waxee. Ku baax la, ku bugga lu yiw la, waaye ku bugga nit la. Te doomu Adama soo boolee ñetta yi sa jikko, bokk nga si ñi Yàlla di bugga. Guddi gi nag pour mu am, dafa am ñu ci jàppa tamit. Ñooy ñu ngi leen a ndokkeel, di leen wax ne jërë ngeen jëf, doo leen ko réccu. Li Seydina Muhammad loo ci ñàkka rek, di nga am lu ko uppa sa dunda, incha Allah. Waaye liñ leen a ñaanal mooy ne jàppa ngeen si jàppa ba bi lii em ba mu nekk fii, ba mu toll fii, loolu Yàlla bu mu neen. Te Yàlla leen Yàlla doole dimbale, def leen ngeen ànda si jaama, incha Allah, te bu si jara duga. Gannaaw loolu, ñu ngi sargal di ndokkale, di bég tamit si monsieur Diop. Maa ngi ko wax léegi nii bi ma tasee moom, bi ma ko njëkkee nuyu, dama ko ne naka waa Bilafel, parce que maa ngi fàttali ko dafa am jamono bi fi seen Murtada, yal na Yàlla yokk ay leeram, ñëwee fii. Mooy bés bi gars yi doon war a jënd kër gi, sëñ bi si boppam ñëw. Sidi mi mu ngi fa woon ak ay délégation ak ñoo xam ne jóge woon nañ Bilafel ana moom. Te ñi fa teewoo woon xamoon nañ ne moom am na lum ca defoon. Te loolu man fekkee naa ko, maa ngi fa woon. Loolu du léegi, lu yàgga la. Kon moom lii lum yeyoo la. Waaye gannaaw ba ma ko nuyee, nuyu tamit suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi téye caméra bi di taaral bési tey bi, ñoom it maa ngi leen a sargal si bés bi. Gannaaw loolu nag, ndegem nit ñi yàgga nañ fee toog, te ñun ñi ñëpp nekk fii, kenn rek a tax ñu bàyyi suñ soxla, suñ aajo yi ñëw fii, mooy ustaas. Moom it maa ngi ko sargal, di ko ndokkal, di ko wax ne marhaban yaa ustaas, ñëw nga sa kër, ñëw nga sa dëkka, ñëw nga say mbokka, waaye ñëw nga say xarit. Ñu ngi laa ñaanal guddi gi yal na barkeel. Lépp loo fi nar a wax mu jëm si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yal na la si Yàlla defal tawfiix ba ñëpp ñu fi toog mun a taataan, mun a jëriñoo. Kon ñu ngi leen a wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala barakaatuhu. Sargal nañ leen, jaajëfal nañ leen. Ñu ngi leen a wax ne ndokkale leen ko yéen ñëpp si guddi gi. Yal nañu Yàlla boole ñun ñëpp jéggal lépp loo xam ne suñuy rëcca rëcca la, waaye yal nañ fi jógee duy ba fees ak ci ay yiw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim.
Suñu doom yi gisee wala bu ko suñu doom yi déggee, xool ni kat kii ñëw na fi, jàng na fi, nekk ingénieur, am fi liggéey bu baax, macha Allah, ba mën a dem Sénégal ba taxawal fa dara, mu mën a nekk ab référence ci ñoom.
Parce que ñun loolu mooy suñu conflit fu mu toll nii, ndax ñun ñëpp ku ci am tuut tànk ku ne rek xalaata soo sa bopp, waaye yaa ngi xalaat sama doom nan lay màggee, nan lay ëllëgam di mujjee. Ndax waajur bu nekk bu doon sa sago sa doom am li nga gën, lu gën li nga am fuuf. Loolu moo nekk suñu style, loolu moo nekk suñu objectif. Waaw, léegi rek pour résumer tout un petit peu en français, moom Sidi Diop ñu ngi ko gënee xamee ci Sidi Guissé Diop. Il est né à Diourbel et il a fréquenté l'école coranique à Kër Mame Cheikh Ibra Fall à Mérina. Il a fait l'école primaire à l'école franco-mouride de Diourbel à Kër Gu Mag. Il a aussi fréquenté le collège CMT et le lycée technologique Cheikh Ahmadou Bamba de Diourbel. Ensuite, le lycée mixte Maurice Delafosse où il a eu le bac E, ce qui n'était pas évident à l'époque, bien sûr. Ensuite, il a eu une bourse d'études en Allemagne depuis 1985. Il a fait des études en ingénieur en construction mécanique à Lübeck et il a eu son diplôme à travers Volkswagen à Wolfsburg. Donc, après avoir travaillé dans plusieurs sociétés comme ingénieur en Allemagne, et voilà, depuis 1998 jusqu'à 2019, il est le directeur général dans différentes sociétés en Allemagne et au Sénégal et partout un peu dans le monde. Il a aussi créé des sociétés, pardon, au Sénégal, avec comme base à Diourbel. On peut citer notamment Sidio Diop Group, Bawol Invest, Atagro SGD Logistique, Case de Glace et autres. Il a aussi restauré ce qu'on appelle le Pencum Ndox, qui était un dépotoir d'ordures qu'il a réussi à nettoyer et jusqu'à ce que les gens aient la possibilité de l'utiliser convenablement. Voilà, et c'est un Baye Fall convaincu, un vrai Baye Fall, moi je le connais, et depuis que je l'ai connu, il est toujours au service du mouridisme et de Cheikh Ahmadou Bamba. Ça, je peux lui en témoigner. Te juste pour dire, quand on était étudiant aussi avec son défunt fils Samba, il ne cessait de nous conseiller et de nous guider sur le droit chemin. Donc nous, moi personnellement, je peux lui en remercier parce qu'on se connaît depuis longtemps. Et toujours quand on se rencontre, c'est quelqu'un de très humble. Il pourrait se dire, ok, je suis chef, je suis tel, je suis tel, pour se comporter d'une manière, disons, un peu hautain, excusez-moi du terme. Mais à chaque fois quand tu le vois, il te donne exactement la définition du mot Baye Fall, qui ne veut pas dire seulement d'avoir les dreadlocks. Il n'a pas de dreadlocks, mais je sais qu'il est un convaincu Baye Fall. Voilà, c'est juste un témoignage que je tenais à lui faire. Und ich muss das kurz auf Deutsch zusammenfassen, Entschuldigung, weil es gibt viele Kinder hier, die vielleicht kein Französisch können oder noch Französisch weder Wolof. Und liebe kleine Kinder, wir haben diesen Mann extra eingeladen aus dem Senegal, weil er soll ein Vorbild für uns alle sein. Er ist hier gekommen, hat studiert und in der Zeit, als er hier war, es war nicht einfach, seine Religion und seine Kultur beizubehalten, weil das war eine ganz schwere Zeit damals in Deutschland, aber trotzdem, er hat durchgemacht, er hat es gekämpft, mit seinem Glauben hat er es geschafft, bis hochzukommen. Ja, ich mache kurz so einen Lebenslauf von Sidi Diop. Er hat Koranschule in Mame Kër Cheikh Rafal in Diourbel besucht, Grundschule auch in Diourbel, bis er im Gymnasium Maurice Delafosse in Dakar sein Abitur geschafft hat und danach hatte er ein Stipendium in 1985 nach Deutschland. Könnt ihr euch vorstellen, Ingenieur damals in einer Sprache, das nicht einfach ist. Ja. So, das ist die Kurzzusammenfassung von Sidi Diop. Macha Allah, Yàlla ko lafal ko cat. Wax ji bëri na ci moom, mais comme li ma waxee tey, li ci gën a am solo mooy xale yi ñëw nañu xam ni dëkk bi yéen ñun fu ñu egg war ngeen ko weesu. Te xale day déglu baayam wala ay kilifaam. Ñun tamit nañuy yërëm suñu doom yi. Loolu moo gën a am solo fu mu toll nii si ndaje yi, ndax tey Yàlla def na ñun ñëpp booy seet suñu temps amaana wéy na, mais suñu doom yi tant que màggaguñu suñu xel du dal. Te doomu sénégalais bu ci réussir, boo tasee si moom si mbedd mi da ngay fier.
Bu defee safaan bi tamit dalay naqadi. Kon nañu jàppoo ñu ñëpp, ñu jàppale xale yi, surtout loolu, parce que Yàlla nattu nañu suñu association yi, suñu groupement yi xëy na doxatul nu mu war a doxee. Ndax tey maa ngi naan bu Nogoy ñëwee fii du ma jaar fii, wala Nogoy ni bu seexu ak kanamam bu ñaaw bi bu jaaree fee du ma jaar fii. Te yooyu yëpp war nañ ko mën a waxtaane ba dimbalante suñu biir, ndax suñu xale yi lañ koy defar, du pour ñun rek.
Egguma fa, ndax man moom ab taalibe rekk laa. Yàlla ma ommatoon ba ma egg si fii Bremen, war fee liggéeyal Yàlla, def fi li ma fi war, ba liggéey booba egg ma jóge fi nekk feneen. Waaye daanaka ñëwoon fi rekk nekk taalibe Maam Cheikh Ibra, di fi jaayante, di fi liggéey, ba tegoon defoon fi guddig Maam Cheikh Ibra Fall, ba tey ñu tudde ma guddig gën gi mbindeef. Mbir maa ngay bëgg a neex. Dama naan baadu sëñ bi dañoo bëgg a faye fii loo xam ni fële lañ bëgg mu faye ñu ko. Ndax ku tàmbali woon rek sëñ oustaz, tàmbali rek doon liggéeyal Maam Cheikh fii, ñu dem ba tey bisu guddi gën gi mbindeef ñu tudde la ko, loolu mi ngay bëgg a bari. Waaye xanaa sant ñëpp rek, sant sëñ Cheikhu mii ci cër bi, sant soxna Kumba Sarr, sant sunu mbokk yi fi nekk ñëpp. Maa ngi gis góor ñi di gis jigéen ñi, ñi nga xam ni ca tàmbali bi lañ fi nekkoon, ndax liggéey bi biñ koy tàmbali yàgg na. Ku ñëwoon fii xeebu lool, doon fi jàng, doon fi xitma, Yàlla dimbale la ba nga tey nga fekke guddi ku tedd ki, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay kàngam yi nga xam ne ñëpp xam nañ leen Sénégal séq ma, muy oustaz sëñ Modou Fall ak sëriñ Mamoun Ndaw, sëriñ Aliou Badara Ndim, kii di oustaz Seck, oustaz Guèye, vraiment ay ak kilifa yële di sunuy mbokk tam, ñëpp nekk fi wër ñu tey. Mbir mi ni ñu koy waxee rek ci Baye Fall bu xeebu mi ngi bëgg a neex. Wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla bi ñu Yàlla mayee ak wér akuk tal bañ mën a ñëw fekke lii tey. Ndax ku ci nekk xam nañ ni yitte yi bari na lool ci àdduna si. Fan yi yëpp ñu ngi Sénégal di daw ci côté bu ne. Waaye comme tuddee woon nañ ma lii, dama ne woon mënumaa def nenn lu dul ñëw teewe ko, door a wëyaat ci yitte yi. Waaye c'est important li ngeen def nii tey. Sëñ Cheikh wax na ma ko, ne ma waxal ak xale yi tuuti, ndax mag ñi xam nañu daanaka lii ñuy def, waaye xale yi xamaguñu, loola tax ñu jara waxal lañu. Ndax fii yéen mag ñi, li ma leen di wax rek ne liggéey bi ñi ngi ko fi tàmbali woon daanaka 1995. Ndax man mii di wax ak yéen 1985 laa ñëw ci Allemagne, wër fépp ci Allemagne, Yàlla di ma wommat, di ma wommat ba indi ma Bremen. Bi ma indee Bremen 1993, may dox ci dëkk bi ba daje fi ak sunu mbokkum taalibe. Ma ne ko fii ndax am nay sénégalais? Mu ne ma am na ay sénégalais. Booba Yàlla daanaka tubaab yi lañ gënoon a jege sax ci sénégalais yi, ndax njàng wi ak nekkin wi ak ñoom. Waaye biñ fi di dajee ak mbokkum taalibe, mu ne ñu am na ay sénégalais de. Ma ne ko nañ invité leen, ñu invité leen sama kër. Booba la mbir mi tàmbali 1993 ba gaa yi 1995 ñu décidé ne dañ fi indi Serigne Mourtada Mbacke. Sëñ Mourtada ñëw fi 1995. Soxna Khady Aw xam na ci dara, ñu bari xam nañ ci dara. Booba këyit jafe na fi lool, lépp jafe fi. Sëñ Mourtada ñëw fi dajale ñépp nag, amul woon xejj ak seen. Ku nekk xam ne sëñ Mourtada bu gisoon tey ngoon gii ñu toog fii, muy waa kër Serigne Touba, waa kër Maam Alaaji Malick, waa kër Baye Niass ak ñépp daje fii tey toog di waxtaane yonent bi, sëñ Mourtada dina ci kontaan lool, ndax lii rekk a ko taxoon a jóg. Te ñi ko xamul woon, ku ci nekk mën naa ko xamal ne Serigne Mourtada bi ma koy mujj a gis ci aéroport Bremen bii la. Te bu ma leen waxoon li mu ñu jox mooy salaatu alal nabi Boo xam ni maa ngi mooma toog sama oto, ku ci ne xam na ni sama oto la daan toog. Ma ànd ak moom di ko yóbbu ci aéroport bi, mu ne ana salaatu alal nabi bi ma leen jox. Ma ne ko dafa mel ne de ki nga ko doon binduloo dafa nekk ci beneen oto bi. Sëñ Mourtada ci boppam ne ma woo ko, ma woo ko ci kanamam ci oto bi. Mu ne ma ana salaatu bi ma la doon binduloo? Mu ne ko mi ngeeg man fii. Mu ne nanga ma ko indil ci aéroport bi. Mu ñu ko indilee ñun la ko jox, ñun def ko ci suñ dënn bi. Ñu bëri ñi ma ko séddoon keroog, ku ci nekk yaa ngeeg moom ci sa dënn tey. Jàng ko, mokkal ko, di ko tari guddeeg bëccëg. Loolu la laa tàggatoo ak Serigne Mourtada Mbacke fii ci Bremen. Kon tey te fii la mujj tam ci voyage yi mu doon def ci àdduna sépp. Ci kër Serigne Touba gi nga xam ne kërug lislaam la ko tudde, mooy kër gi mujj joxe ab segu 15 millions, participer ko, jële ko ndaam indi ko Allemagne, participer ko ci liggéeyu Yàlla boobu. Te ku ci nekk ci ñun xam na ni ñun ñoo naan kër sëñ Touba, waaye sëñ Mourtada danaa néegub Yàlla moo xam ne da ngeen faa war a jaamu Yàlla, jàngal nit ñi lislaam, jàngal nit ñi diine, bañ topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la doon dox. Kon kookee bu ñu Yàlla dimbalee womman ñu ba Bremen, ñu ñëw nekk ci Bremen ànd ak yéen liggéey boobu, mu tàggatoo ñu salaatu alal nabi, ñu ñëw fi tey ngeen tudde ma ko te xamu leen woon loolu. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, waaye moom it sant nañ ko, di sant ki nga xam ne moo ko fi nekkal di sëñ Mamor, di ñëw toujours, te bu ñëwee yéen ñi ñëpp ngeen di ko teewe. Nii ngeen koy defee ci Bremen, noonu lañ ko war a defee fépp ci àdduna, noonu lañ ko war a defee ci Sénégal, ndax sunu mag ñu baax ña xàjjalente wuñ woon, sunu mag ñu baax ña dañoo àndoon soppante, di yëkkatindoo, di tegandoo, ba daanaka l'islam Yàlla dimbale leen bañ sowe ko Sénégal, Yàlla dimbale leen aussi bañ koy indi fépp fii ci àdduna si. Nañ leen sant Yàlla, sant sunu mag ñooñu, te gën leen a jàpp, te gën a dox seenu doxalin. Aldo gone yi nga xam ne ñoo fi nekkit, mënuma leen a ñàkk a wax, ndax yéen xam ngeen ñu, ñun jàng defuñu fi lu dul jàng liggéey, te loolu lañ xam. Jàng lu ñu woon ñun de lu dul jaamu leen Yàlla te nangoo liggéey. Te loolu biñ ci jàppee, biñ ñëwee Allemagne dugg nañ fi ba génnaguñ fi sax, ndax sama kër a ngi fi, génnaguñ fi ndax sama njaboot a ngi fi, ñi ngi fi, lépp a ngi fi. Waaye nag Yàlla dimbale ñun, biñ fi ñëwee xat damm fi, ndax wàccuñu sunu diine, nangu nañ fee liggéey, te Yàlla dimbale ñu fi ba ci ñi fi rawoon ci lañ bokk. Ba tey jii maa nga sama bureau ca Njaaréem, tubaab yi ñoo may woo fépp nag ci àdduna si, may ñëw di leen xelal. Te loolu day wone rek ne buñ jàppee li ñu am, fonk li ñu am, ñoom ñeneen ñi ñoo ñuy gën a soxla, ndax li ñu am a gën li ñu yor. Li ñu mag ñi def ci ñun moo gën lu nekk ci kii. Te sëñ Fallou wax nañu ko, li ñu am kenn amu ko. Ku am lu kenn amul nag da nga koy fonk, doxe ko. Boo ko defee nit ñi ñoo lay soxla di la yóotu. Fi mu ne maa nga sama bureau ca Njaaréem, mais chaque minute li may wax ak àdduna si moo ëpp li may wax ak waa Sénégal. Te loolu lu ko waral, jàpp li ñu war a jàpp, fonk li ñu war a fonk, gëm li ñu war a gëm. Gone yii nekk ci ginnaaw te ñi ci dégguñu peut-être wolof bu baax. Alle Jugendliche und Kinder, die hier hinten sind, ich wollte euch sagen, dass es wichtig ist, Vorbilder zu haben. Und die Vorbilder sind nicht nur hier, die Vorbilder sind auch in Senegal. Menschen wie Cheikh Ahmadou Bamba, Menschen wie Alhaji Malick Sy, Menschen wie Baye Niass in Senegal, die haben in uns Sachen gemacht, die wir nutzen können, auch hier in Deutschland, in der Welt. Und wenn wir das nutzen, werden wir die Ersten überall in der Welt. Also ich habe das gefolgt. Ich habe die Lehre von Mam Sheikh Ibrahim Fall gefolgt. Ich bin nach Deutschland gekommen und ich gehörte immer zu den Ersten. Ich habe das geschafft im Studium, ich habe das geschafft in der Arbeit und bis heute nutze ich diese wertvollen Lehren, die ich aus dem Senegal geholt habe. Also wenn ihr hier seid, folgt eure Eltern, hört zu, was eure Eltern euch sagen, folgt eure Glaube, sei gute Muslime, sei gute Muslime. Was wir hier heute Abend machen, ist etwas, was wichtig ist für die ganze Menschheit, weil wir folgen Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Und das, was er uns gegeben hat, es gibt nichts Wichtigeres in dieser Welt und in jener Zeit. Also folgt solche Sachen, folgt eure Vorbilder, sei gut in der Schule, sei vorbildhaft in der Arbeit und versucht vorne zu sein, so wie Obama das gesagt hatte, you can, yes, you definitely can. Do it and dann wird ihr das schaffen. Und dann wird Senegal sich freuen, wird Afrika sich freuen. Wir brauchen euch hier und brauchen euch auch in Senegal. Yéen mbokk itam, lii ma Yàlla dimbalee ma def ko, ñëw fii taxaw fi ba di ci sant Yàlla bu baax, dem bam neex ma ci sama coobare, ma jógal sama bopp ne maa ngay dem nag jàppale waa Sénégal, delloo leen njukkal, ndax foofa la woon nag. Njaareem laa tàmbalee, njaareem laa dare alxuraan, njaareem lañ ma dugale école, njaareem laa tërbiyo, njaareem laa defe lépp. Donc c'était normal bi ma demee ba nekk au niveau, au diapason vraiment ci Allemagne, ma nekk ca kilifa ya, ma jekki-jekki toog bi sama bureau ne wax dëgg Yàlla, bu ma toogee fii continuer ba Yàlla moom sama bakkan te delluwuma Sénégal, delluwuma Jurbel, delloo njukkal waa Jurbel, delloo njukkal waa Sénégal, kon defuma lu jaadu. Te loolu maa ngi koy ñaanal képp ku nekk ci yéen, ndax bu ma nekkee Sénégal dama leen naan picc nga ca kaw waaye xelam a ngi ci suuf. Képp ku nekk ci diaspora bi, chaque jour que Dieu fait yaa ngi xalaat Sénégal, chaque jour que Dieu fait yaa ngi bëgg loo def Sénégal. Kon boog maa ngi leen di ñaanal ci barkeb guddi gi, maa ngi leen di ñaanal ci barkeb yonent bi, ku ci nekk Yàlla nga dem ba man ko, ba mën a takk say bagage, bañ a couper carrément, parce que adduna léegi ab village la, adduna benn dëkk la. Nga nekk Allemagne ak nga nekk Sénégal daanaka benn la boo nekkee ci li nga war a nekk. Donc ñëw leen aussi Sénégal, tàmbali leen di investir Sénégal, tàmbali leen di ci jàpp, bien que c'est difficile, mais ça s'annonce bien, dina gën a baax. Nañ ci jàpp ñun ñëpp rek te xam ne Yàlla rek kay defar, te buñ ko ñaanee mën nañoo defar. Yàlla nañu Yàlla defaral sunu lépp. Barke Serigne Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke mag ñu baax ñëpp ñu ñu boole fii, muy maam El Hadj Malick, muy Baye Niass. Jërë ngeen jëf.
Lëndëm lool jëf fay seede borom bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool jëf fay seede borom lii du neen faal Yàlla la bu doon neen faal du sore ñoo ngi ñaan faal dellu ñaan Yàlla ñaan yépp nangoo.
Cheikh Ibra lu mu am jox na ko yonent bi. Njabootam yi mu ko daa tuddee sax par ñaar wala ñett la ko daa tuddee. Maanaam ñi mu daan tuddee njabootu yonent bi par ñaar wala ñett. Aïchatu Cheikh Ibra am na ci ñaar. Umul Kalsum Cheikh Ibra am na ci ñaar. Maanaam boo demee ci këram lu ëpp ci njabootam njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leen di ba pare di ko roy ci jikko yu tedd yu sell yooyu nga xamante ni bii moom la amee woon. Ku xam sëñ Sidi Diop mii xam meloom dëgg-dëgg ñu ne la Baye Fall la, da nga mën a jàng ci moom kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Du bokk ak nag li ngay dajee ci mbedd yi wala li ngay gis nga di ko askan la Cheikh Ibrahima, déedéet, da ngay gis ku mel ni sëñ Sidi Diop mii ñu ne la Baye Fall nga jàngat xam-xam bi, yar bi, teggin yi, dal gi, nangoo liggéey, nangoo jëf te doo ko dégg ci dara, nga xam ne foofu la Cheikh Ibrahima Fall nekkoon. Ndax baayam Cheikh Ibrahima lañ ko tudde te moo ko yar, maamam maam Cheikh Ibrahima Fall la joxoon léppam. Kon moom yoon wi du ci njëmbat, daa tooy mu jebbi. Kon xam na bu wér kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, xam na bu wér lan mooy Cheikh Ibrahima Fall. Baye Fall gi mu dund nag ñu nàmpal ko ci ba mu toll nii mu toll ba dikk fii ci Allemagne, loolu melowoowu moo saf waa Allemagne ba tey lii am. Mo loola ne da nga cay jàng ne kon Cheikh Ibra ci loolu rek la nekkoon. Leneen lu ngeen dégg ci moom rek dañ ko ko tuumaal, waaye jaamu Yàlla ak liggéey moo ci man ñëpp. Ndax dafa waxoon ne lépp loo xam ne jom ak fulla Ak pëseef ak liggéey moo koy maye, du ma ko ñaan sama borom, dama cay ne rek. Ndax gëmut woon ñaan tàllal loxo. Nee na ku ñaan ñàkk, Cheikh Ibra nee boo jëndee am. Nee na ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Lii muy wax léegi ci wàllu liggéey di ko joxañ ndaw ñi, foofa la maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon. Waxoon na ne jàng baax na ndax ku jàng loo gis xam ko, waaye nag ku liggéey loo bëgg am ko. Foofu la tegoon tànkam, jaamu Yàlla ak liggéey. Te loolu lañu sunu kilifa yu baax yépp di teg ci seen kàddu, saa boo ko déggee mooy nañ jaamu Yàlla tey liggéey. Cheikh Ibra gëmul woon tàllal loxo di ñaan, gëmul woon di topp kenn. Moom naka jekk ci li mu war a nekk lay nekk, saa su xëyee te la mu war a nekk lay nekk. Njàngat yooyu nag moo mat a def fi jamono toll. Waaw, am na ci kook sax bu si gàmmu la gën a jamono, mu tudd ko Umu Kalsum 1929, soxna maa Ummi Fall la tudd. Xamoon nañ ko bu baax ndax bi mu fi jógee yàggu, mooy caatam. At la fi def ak baayam. Te kat li ci gën a yéeme mooy ba mu gënee jamono Cheikh Ibra ko tudd ci bis ba pare maye ko. Moom nag lim daa def kenn daaw ko def, da ko tudd ci bis bi ba pare maye ko, na bu màggee nañ ko jox sëñ Yaaram Mbay, ndax fekk ko fa. Ba mu màggee jox ko sëñ Yaaram, mu am ci soxna Jaal Mbay ak soxna Rama Mbay. Soxna Jaal sax sëñ Abdu Lahat ko fene, sëñ Fallum sëriñ Soye bu am na ñu ko xam. Soxnaam si ñuy wax soxna Maam Bousso, doomi sëñ Abdu Lahat, ko koy ndeyam. Kooku bisu gàmmu la gën a jamono. Cheikh Ibra dana dundal gàmmu sax ca Thiès. Yeggoon na ci su ko daa dundal, buñ tasee kaamil bi, buñ xëyee di ko jàng, danaan nañ lal basang yi, tàmbalee kaamil bi ci suuf ba pare am ñum sant ñu yéeg ci kaw garab bi di jàng kaamil. Kaamilu kaw ak kaw suuf la ko daa def. Waaw, da ko daa dund. Waaw, moo tax suñ ko waxtaanee rek danañ xam dëgg-dëgg mooy kan. Waaw, su ko defee nag foofu la tegoon tànkam. Ma wax ne léegi nag bu fekkee ne ab taawam la jël yabaloon fii France, maam El Hadj Malick jël doomam moom itam yabal guerre bi, te looloo xettali France nag. Bu du woon ak loolu kon français yi ay allemand la ñuy lakk. Mag ñee tax de 14 ba 18 ñoo leen ci génne. Bañ fa jógee ba franc bi daanu, sëñ Aline Badara xam ne mën na koo seede. Bañ sàkkoon ndimbal ci Afrique 3 millions yam ca yañ sàkkoon, sëñ Touba participé na ci 500 000 francs. Loolu mu ngi ci archive yi. Kon tey lu ñu am te booba ñuy sàkk ci ñoom ndimbal, ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi ko téye prisonnier la woon. Njaarim lañ ko téye résidence surveillée, libéré wuñ ko benn yoon mu dem Njaarim. Ñu ñëw na ko Beles ñëw ci moom na ko France dig nañ ma der bu ñuul bi ma doon, dañoo bëggoon nga dimbaleen ci ay soldats. Mu tàmbalee ci taawam muy sëñ Fallou Fall, teg ci sëñ Ablaye Fall Ndar. Maam El Hadj Malick joxe sëñ Ahmed Si, ma nga des tey jii Salonique fële ca Grèce, ñu bari wax nañ na fa la tëdd. Koro bi sëñ Modou Ablaye trouvé photo bi sax daf ko daal di yónnee Tiwaawoon, mooy photo bu siiw boobu noonu. Waaw, barki démb rek doomi sëñ Mansour lañ fa bokkaloon nekk sëñ Siri, waaw, ñoo fa bokk, ñoo defandoo cérémonie bi, waxtaan yi yëpp fa lañ ko bàyyi woon. Waaw, loolu ci digg arc la ci foofu. Waaw, kon loolu lépp da nga cee xamee ne keroog ba nga xamante ne bi gars yi fëgg nañ seen kii, xasida yi jolli, ñuy tàgg Cheikh Ahmadou Bamba, di tàgg maam El Hadj Malick, ca digg arc bi laa ne lii rek ku yeewoon sunu maam yi ne leen lii am na fi tey, ñu ne la déedéet. Comme ñoo ñëwoon Sénégal ne leen du fi, tey ñu ñëwaat ba ci seen suuf soosu di fa yëkkati lislaam, loolu lu rëy la. Loolu moo lay xamal ne mag ñi liggéey nañ loo xam ne mat nay waxtaane, mat nay fàttaliku. Moo tax soxna Kumba lii mu def lu am solo la, lu am solo la. La ñu Cheikh Ibra jàngaloon nag, saa su nekk dañoo war di ci gën a teg suñu tànk. Sëñ Sidi joxañ nañu ko léegi. Ku ne xam ne réew yii ku fi nekk bu la Yàlla dimbaliwu dëgg-dëgg ak soppi ko mën naa gaaw ci yow. Waaw, waaye nag buñ toppee ci njàngale mag ña duñ am benn jafe-jafe, ndax ku fi ñëw 1985 ba jamono ji te dara sëppiwu la, dara wëlbatiku, maanaam vacances sax boo ko amee yàkkamti ngaa daw dem njaarim. Boo fi am bu doon ñaari fan lañ la may sax na nga ne njaarim laa koy defi ñëwaat, du ma ko toog ci réew mi. Kon xam nga ne lañ defoon ci yow ba tey jii dañu loolee nag ndaw ñii ñoo ci war a topp, ndax Cheikh Ibra Fall nee na ndaw ku ko waajal mu war a waajal boppam. Te waxoon na ne ndaw ñii ma gis ca kanam bu ñu deful ni man ëllëg danañ sonn. Bañ ko nee Fall noo def, dafa wax ñaari baat mu tënk lépp. Def na damaa nangoo liggéey lool te néewi bëgg-bëgg, waaye gone yi ma gis ca kanam Cheikh Ibra ne du liggéey te bëri bëgg-bëgg.
Loolu kenn génn ci. Doom def leen ni man, ndax bu ngeen defoon ni man ëllëg da ngeen di sonn. Ñu ne ko Fall noo def? Cheikh Ibra Fall ne damaa nangoo liggéey lool te néew yi bëgg-bëgg, waaye gone yi ma gis ca kanam duñ liggéey te bëri bëgg-bëgg. Waaw, ndax li ñuy topp di ko dàq te duñ ko jot. Ndax koo dajeel mu ne la milliard laa bëgg, milliard doon lu tuuti, def ay pexe nag ak i dugg-duggam ak i dilam ngir jéem koo am. Du ko liggéey de, day lijjanti rek. Daana dem ba mbëkk ci dara nga xëyee xëy rek dégg ñu ne jóge na fi. Ndax Cheikh Ibra Fall nee na yu rek moom pëng rek. Dee leen ñaar war sagu sawum gileem, am ku ko ne Fall nu muy mel, mu naan danaan curr bañ na gileem gee ko mën a saw, mu ne da koo dégg na tekk. Cheikh Ibra ne ku sa wërsëg ma ne da nga fi yàgg, da nga gudd fan. Waaye di mbëkk di dem rek, Cheikh Ibra gëmul woon loolu. Nee na liggéey rek, ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Loolu lañ doon joxañ. Di ñu tàggat ci yu baree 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 bari, di ñu joxañ ci yu bari, gëm liggéey lool. Foo ko masaan a fekk, jub ak jubal rek la daa dénkaane. Lii sëñ sii di joxañ léegi, jub ak jubal. Mës ta soxla yëfi kenn, mës ta soxla xaalisu kenn, mës ta soxla dara lu may lu ñaqal boppam mu lew ko doom. Tubaab yi dem nañ ba di ko tagg, nga xam ne mag ñi wax nañ ne lu masaan di bay suñ ko daa jënd ci moom sax suuf lañ koy mujj fayee. Moo tax titre foncier yi bëri. Boo demee Thiès nangami hectare ay Daaru Bayre 1026 hectares, boo fu ne ngay dugg ci Thiès, Madina Fall, Kawsara, foo dugg Ndar, boo demee Balakoos teen jigéen, foo fa dem lam fa amoon lépp la ko sababoon mooy da ko daa jënd, da daa jënd ba pare di signé. Nga xam ne mag ñi wax nañ turam la daa signé. Lu mas di def lu nekk ci yoon la koy teg, mësta veelu loi benn yoon. Koo dajeel mu jalgati loi ba pare naan la déedéet saa yi man Baay Faal la, newul ci dëgg, du Cheikh Ibra. Ku tegoon mbiram ci yoon la, comme ni ñu sëñ si di joxañ. Dadaa jàngale saa su nekk, dadaa waxtaan di soññee. Dem na ba 1926 sax la commencé wutal ay ñoñam permis. Kon kooku xam nga ne dàq na ñiy dawal oto te duñu am permis. Waaw, mos sa gëm itam ne xoolal buñ ko toppoon dëgg-dëgg lenn lu ñuy jéggaani ci réew yi di ko yóbbu Sénégal di amul. Cheikh Ibra demoon na ba gëm ne luñ mën di lekk Sénégal mën nañ koo bayee ci sunum réew. Mos sa jëm xoolal diwu importé sax Cheikh Ibra mosu koo jëfandikoo, mosu koo toggal Sëñ Tuubaa. Suñu àndoon njaarim kii xam ne li may wax, kër maam Banna Wàdd, dama naan la wàqil tuuti, moo wàqee mu niin, moo daa segal Cheikh Ibra Fall diw gam daan toggee, moo ko daa segalal. Mos sa gëm ne ñuy dem di jéggaani fenn di jëli dara di ko indi ci réew mi, déedéet. Dafa jàpp ne lépp lu ñu dund mën nañ koo jële ci sunum réew. Te ku ne xam na ne réew mi am koom la, réew mi am na lépp, waaye ñàkk a gëm suñu bopp loolu daal moo na ko teg. Ba yii xew léegi sax nga xam ne ci jamono ji feeñ na, feeñ na. Xoola am na lu feeñ, liy feeñ mooy ñu naan diw nangami hectare ci àll ba, diw nangam daa def ni suuf yooyu ñu nga xam ne jamono ji sax commencé nañ, sénégalais yu bëri commencé kii. Waxoon na ko bu yàgg, sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na mag sëñ Modou Minta taxaw, ñu ne ñu kaay leen wuy seen baay sëñ Modou Moustapha Fall. Ñu dikk mu ne woowu ma leen, seen maama leen ma nga Madina Fall Thiès. Mais bi ñu dikkee dañoo fekk Cheikh Ibra gas ñaari kàmbu di tibb suuf si di sotti fii, di tibb fii di sotti, di maasale naan sama suuf si lay denc, damay bañ ñu sàcc ko. Daan ne xanaa xamu leen ne réewum Sénégal ca kanam sàcc kati suuf dong fi dëkk. Waaw, loolu waxu ko woon bu yàgg, te tey jii yegg nañ ci tey. Cheikh Ibra Fall di gas kàmb gi di tibb suuf di maasale di sotti fii, di wax gone yi sëñ Cheikh Fall ak sëñ Modou Minta ne boobu ay ndaw lañ, naan leen sama suuf si lay denc, damay bañ ñu sàcc ko. Naan leen xanaa xamu leen ne réewum Sénégal ca kanam sàcckatu suuf dong fi dëkk. Kon loolu waxoon na ko bu yàgg, te tey ji yegg si nañ ci. Ah, fan yi ñu weesu day maa ngi gis lu ne ci internet bi, mel na ne la ñu Cheikh Ibra waxoon kon yegg si nañ ci. Kon kooku lam gëmoon dëgg-dëgg mooy nit da maanaam day dund aw ñaqam, nit day am jom, nit day nangoo liggéey, nit day tegu ci aw yoon. Waaye gëmul woon mukk topp sa bakkan ak di ko lijjanti comme ni ko gars yi defee rek ba pare boo waxee nga ne moom laa gëm wala moom laa yaakaar. Mos sa gëm loolu. Loolu nag lañu la jikko yooyu nag moom la ñu am, moom mooy sëñ Sidi Diop mi tey. Ma nga xam ne exemple la ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ne ci réew mii di fi liggéey, di fi liggéey ba yëg ne da ngaa war a dem liggéey ci sam réew, da ngaa war a dem jàppale leen, da ngaa war a dem taxawu leen, ba pare ñëw nag di teg dëgg gu leer naññ. Ñun ñi xam nañ ko bu baax a baax. Du maslaak état, du maslaak kenn, du propagande kenn, soxlawul dara. Dem naa ba gis ñu naan ko sëñ bi da ngaa war a dugg ci politique, mu ne leen bëgguma politique, barki sëñ Tuubaa. Da ngaa war a xëccu meeru Njaaréem ak meeru nangam, mu ne leen soxlawuma ko. Xoolal, mu ne leen soxlawuma ko, soxlawuma politique, bëgguma doonu ministre, soxlawuma ay maire.
Man damaa ñëw ngir liggéey, yor sama ñox di ko liggéey, soxlawu ma yooyu. Kenn du ko dégg ci politique bi ne bu doon keneen la tey néega ni ñëw na, yaa ngi koy dégg ci parti sàng wala parti sàngam, mais boo doo ko gis ci benn télévision wala dara nga séen ko ci mbirum àddina. Waaw, kon nag loolee ki ko melal noonee ba tax ngeen xemmem jëmmam ji ba dara jaale ko lii guddi gi nga xam ne kii Yàlla yónni woon ci nun te muy ki gën di sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom mii xam na ne fa mu dëkk ci njaareem fa la Cheikh Ibrahima Fall mujj, muy fa ñuy wax Mirina kër Cheikh tam dend ak moom. Ñaari pàkk yooyu la Cheikh Ibrahima mujj a sanc ci njaareem, foofa la wàcc liggéey. Ñaari kanam la ko tudde, bi ci des Madinatu Munawwara la ko tudde. Sëñ Sidi mi xam na li may wax. Ñaari kër yi Cheikh Ibrahima mujj a sanc ba wàcc fa liggéey, nga xam ne fa la dëkkoon ba wàcc fa liggéey, benn bi Makkatal Mukarram la ko tudde, bi ci des Madinatu Munawwara la ko tudde, muy Makka ak Medina, ma nga njaareem. Moo tax nee na man doom lu ma am jox diine, lu ma xam wax diine, lu ma jur tudde diine doom. Daan naa bu ngeen xeebee sama diine doom, diine moom xeebu ma, wala waxoon de. Waaw. Kon nag yooyu yëpp mat naa jànge yu baree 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 bari. Kon noo ngi sant ci seen taxawaay, noo ngi sant ci pas-pas bi nga xam ne ame ngeen ko ba mën a taxawal lii tey. Ndax lan mooy téye li nga am te téye te xam ko bu baax a baax a baax. Ndax wax na ko léegi, am ko te xamoo ko, ñàkk koo am ko te xam ko sax ko gën. Waaye sàmm gi ngeen ko sàmm ba mu yegg si fii tey ci réew yi nga xamante ni bii si seeni norme lañ, nga xam ñu naqaree nekkal lañ, waaye ngeen sàmm pas-pas bi ba mën a taxawal guddi gii tey di ci sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di ci delloo njukkal mag ñu baax ñooñu. Loolu ak cant bu wér la. Kon nag noo ngi sant bu baax te di leen jaajëfal. Waaye li may tëje daal mooy kii ngeen dara jaale bis bi moom mooy Serigne Sidi Diop. Ku baax la, ku yiw la, ku maandu la, nit ku tabe la, ku tabe ci darajaam, ku tabe ci alalam, te amul ci kenn xaar ma Yàlla wala kii wala kii, déedéet. Fam ne des ci Sénégal day naw nañ ko lool, kilifa yi bëgg nañ ko lool, yoonu murit day am na fuñ ko teg. Njabootu Cheikh Ibra Fall nag waxaale wuñ ko. Fële ca Njàmbur, nga xam ne barab ba nga xam ne fa la wayjuru maam Cheikh Ibrahima Fall tëdd moo ko liggéey. Kër ba mu koy liggéey, dëkk bi nga xam ne mooy Njara Wàqi, mu xadd mu Tiijaan ya fa nekk, muy Alaaji Mëgey Njare ma fa dëkkoon, tey sëñ Mara Ndiaye ne fa, seen jumaa ja fa nekk, Serigne Sidi mii moo ko defar ba pare door a defar barab maam Ahmadou Fa Rokhaya ba. Jumaa joojee fa nekk ca dëkk ba, moom mii te mu xaddam bu mag moo fa dëkkoon, muy Alaaji Mëgey Njare, sëñ Mara Ndiaye nga fa tey. Sëñ Sidi mii moo liggéey, moo ko liggéey, moom ñoom ñooñu ko wax, moo ko defar ba noppi door a song nag barab maam Ahmadou Fa Rokhaya ba. Ah waaw, loolu mooy mbaax. Kon la ko Cheikh Ibra joxoñoon te joxoñoon ko ay waajuram, te loola la nekk. Te maam Cheikh Ibrahima Fall keroog ba mu jëlee doomam yi di leen dugal école fils de chef ca Ndar ñuy jàng, muy sëñ Fallou Fall, di sëñ Ablaye Fall Ndar, di sëñ Aliou Fall Mbor, di sëñ Assane Fall, maamam Samba Diop Ndar la leen Cheikh Ibra Fall boole loon. Lépp lu ñu daan jëfandikoo maamam ma ko daan jox njabootu Cheikh Ibra Fall boobu. Baayam ñu dippe ko maam Cheikh Ibrahima Fall, baayam ñëwoon na 14 18 xeexal si fii France. Baayam ñëwoon na soldat 14 1914 18. Sëñ Ablaye Fall Ndar a ko defal lépp, moo ko tàmbali ba sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ànd ak moom liggéey bi ba Yàlla dogal mu bàyyi ko njaboot gi. Waaw, moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall naka jekk foofu la nekkoon. Gis nga li mu wax léegi rek, dafa am loo xamante ni bii xëy na nit ki mën na ko bañ a xam, ndax am na loolu nit ki sax du ko wax ci boppam. Te Cheikh Ibra dafa waxoon ne li am solo mooy nga defar sab xol. Daana tiim sax kuy jàpp nii Cheikh Ibra mu ne ko doom fa mat a sell ndox yëggu fa. Déglu lu baax, fa mat a sellal doom ndox yëggu fa, xol bi lay wax. Waaw, nee na xol bi moo mat a defar. Moo tax mboolem kum yar xol la la njëkk a defaral. Boo xoolee sax fi ne Baye Fall boo dégg ñu ne Baye Fall la dëgg dëgg nga jaxasoo ak moom, la ngay njëkk a gis ci moom mooy woyof, la ngay njëkk a gis ci moom mooy xol bu set, xol bu sell. Mën naa ñàkk lépp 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 ngir wormaale ko yow, wormaale la ko. Waaw, mën naa jël alalam yëpp ñàkk ko ngir wormaale la ko, mën naa jël darajaam yëpp ñàkk ko ngir wormaale ko. Waaw, Baye Fall boo dégg laa la wax de, tamit Baye Fall dëgg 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 dëgg, maanaam bu la gisoon tey, bu la gisoon yow lay teg ci kaw toog fu suuf, bu la gisee yow lay wormaal, yow lay wormaal.
Toog fi suuf wàcce boppam. Te loolu da nga koy jàng ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ndax Cheikh Ibrahima doomi buur la woon, dammel dee calaw mooy maamam, Seynabu Njaay ay ndeyam, fanweeri dammel ak ñett yi mas falu ci Kajoor ñooy ay maamam. Waaye lan moo tax muy sukka karaam ñëw naan sëriñ bi yaa may moom? Ah, lan moo tax muy sukka karaam ñëw naan sëriñ bi yaa may moom? Te bokk ci deretu buur, waaye ndeyam di doomi soxna. Wax naa léegi Alaaji Mëgey Njare, maam Seynabu Njaay mi ngi ganee jamono foofu ci Njara Wàqi, yoroon daara alxuraan di jàngale, bàyyam maam Balla Fagui yoroon daara ji. Boo demee ca maam Alaaji njabootu maam Alaaji Mëgey Njare, ñu ne la fii la maam Seynabou Njaay daan jàngale alxuraan, ndeyi Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nag jàng naa alxuraan ba mokkal ko, tafsir naa téere xam-xam, waaye sun borom moo ma ne jamono ji ne li may def ci kenn laa koy def, ji jamono li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba, dama wëri. Moo tax mas nay xibaar ak njébbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Moo tax mu toppoon sëñ Tuubaa nag ngir rek ngir ndigalal boromam, waaye du woon ab jaahil, ñàkkut a xam boppam, ñàkkut a xam ab juddoom, waaye dafa gëmut woon Cheikh, dafa gëmut woon li nit ñi gëm di topp deret. Cheikh Ibra Fall nee na gisut woon loolu. Waa kay jërëjëf, waa kay jërëjëf, waa kay. Cheikh Ibra nee na gisut woon loolu, topputoon deret moom, déedéet, topputoon ab askan. Daana wax ne sax Mbàkke ak Bukki ak Mbeng ak Bakku, Cheikh Ibra Fall nee na yax gi genn la, masque rek la wutale. Babacar Ndaw sama maam la ko wax, la ma topp sëñ Bamba du ca sant wa. Déglu bu baax, la ma topp sëñ Bamba du ca sant wa. Cheikh Ibra nee na topp mbow sant de doom, Mbàkke ak Bukki ak Mbeng yax gi genn la, masque rek la wutale, la ma topp sëñ Bamba doom du ca sant wa. Kon moom ak defar la xam, ak defar. Waaw, defar googee nag koo gis dajeeg moom ci njabootam rek loola ngay feeñ ci moom. Oustaz Modou Fall mii ak sëñ ak Pape Anne ak Pape Cheikh Diallo barki Demba Ndiaye ci weeru koor yi Makkatal Mukarram laa toll, seen ñu jàkkaarloog Serigne Moustapha Fall Fatikan moom sëñ Modou Minta di waxtaan ak moom. Moom xama moom léegi yaa ngi koy wax léegi, yaa ngi dégg, borom xam-xam la, xam na ne kii moom defaru na, xam-xam a ngi ci moom. Ne dégg nee na mooy meilleure émission, te doomi sëñ Modou Minta Fall la de, jàng na tey ma nga ca àll ba yor daaraam. Mbàkke sax bu fa ñëwee wala Touba yittee ko fa indi, ma nga ca àll ba yor daaraam di jàngale. Loolu mooy Cheikh Ibra Fall. Loolu ngeen gis ci sëñ Sidi ñii ba naw ko ba fonk ko. Leneen ok.
Buur Yàlla yi rawee. La ilaha illallah. Ba ko ñëpp wax. La ilaha illallah. Baatu la ilaha illallah. Fan la góor Yàlla yi rawee. Loxo jàpp góor faal sol ko leen. Xol ba fees faal muy bëggee. Daa bay maam Seyna Njaay ba innu góor faal yabula. Huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa al habib wal imam wa dalil. Gis nga boo demee Tuubaa xam nga li ngay dégg. Wa bi Suleymaan Nuux Yunus al-Yasa'i wa Zakariya aya ya hudaya Allah. Yàlla ku sopp Sëriñ Bamba waxal lii. Ay wasindidi Allah wa bil xalilika Ibrahima Yàlla. Cheikh Bamba wa bi Suleymaan Nuux Yunus al-Yasa'i wa Zakariya aya ya hudaya Allah. Bil Mustafa zindidi Allah wa bil xalilika Ibrahima. Bëgg Sëriñ Muntaxa tawil lana umrana saxix lana bada man wahab lana rusda wa tawfiqa ya Allah. Bil Mustafa zindidi bëgg Sëriñ Fallu wa bil xalilika Ibrahima Yàlla. Cheikh Bamba man kaana yursidu za xayin wa yuhliku za kufrin wa yansuru man yaxsaaka yallahu.
هارون يوسف إلياس وآدم هدى وذي الكفل عيسى لوط يا الله يا سماء لا تسماء شيخ تجان شيخ تجان شيخ تجان إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم والماء. الله الله لا إله إلا الله الله. Wax leen ko loxo yi Allah Allah ku bëgg Yonent bi jógal taxawee Allah Allah jóg leen. Ha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah loxo yi Allah Allah la ilaha illallah loxo yi Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha bëgg Baay Ñas Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah def leen ni màggal Baay Ñas Allah Allah la ilaha illallah ku rafet faas seexal islam moo rafet faas ku rafet faas seexal islam moo rafet faas.
Ci yaatoom waaye ci bëgg lislaamam. Imaam Cheikh Tidiane, yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla nga yàgg jiite. Taxawaay bi nga am ba dëkk bi yépp seedeel la ko, mbaax googu imaam yàlla na ko Yàlla saxal. Mbokk yi, maa ngi nuyu bu baax Sidi Diop mii nga xam ne tey bokk na ci ñi ñu darajaalee bis bi. Moom day ku ne war naa jàngat ci moom, mooy nekk ci dëkk ba jóge fa te rusoo faa dellu. Moom daal li waykat bi naan defoo fi lu ñaaw lu ñu lay xoole mooy Sidi Diop mii. Ah, waxoo fi lu ñaaw, defoo fi lu ñaaw, mooy Sidi Diop mii. Ah, ne ci dëkk def fa ay at. Léegi bi mu naan 1995, maa ngi naan ca sama xel booba de maa ngi ca daara jay jàng, kon du tey. Waaye mbaax gi mu nekk ci dëkk bii, yéen waa dëkk bi ngeen fekke ko, mu dem Sénégal di fa liggéey ba tey ngeen am bisu Seyduna Muhammad jagleel ko ko. Dama ni Sidi bu baaxul woon du am lii. Xam ngeen ni Sidi mii bokkul ak ñi fi nekk ay sénégalais ba pare di ñag-ñaglu. Yenn saa yi nga dajeeg sénégalais mu lay nëbb ni sénégalais la di ñag-ñaglu. Yenn saa yi nga dégg sénégalais bu ni man moom defuma ak sénégalais yi nenn. Ma ni la bul ñaan dee de. Bis boo fi faatoo sénégalais yiy cotiser pour nga dem. Dëkk ku fa nekk da ngay jubóog ña fa ne. Fuññu fuññu géeg fas kanam gi day gàttal fan. Ne ci dëkk fuñ la fekk ngay ñàngal di fas kanam day gàttal sa fan. Dee leen ree. Waaye gars yi, jullit Jullit day dund zéro stress. Kon Sidi, yal na Yàlla barkeel la. Sa taxawaay ci dëkk bi rafet gi mu rafet moo la may lii. Yow de Sidi, tuddeewuñ la Youssou Ndour, kenn tuddeewu la bisu Waly Seck, bisu Seyduna Muhammad lañ la tuddee, ndax moom nga mérito. Yàlla nga dund 100 at ak lu teg ci darajay Seyduna Muhammad. Nuyu sëñ Mamor bu baax, Mamour Ndaw mu baax mii ñu di ko topp ci Lamp Fall, muy def taxawaay bu rafet. Tey jàngale waat na dëgg-dëgg kanay maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babul Mouridine. Maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam na cofeelam ci Cheikhul Khadim. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ni moo jàngale ak taalibe naka la ñuy bëggee Cheikhul Khadim, naka la ñuy toppee Cheikhul Khadim. Ki ko jàngale mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ma wax ren ci koor gi ne leen quartier général émission yépp a neex, waaye meilleure émission mooy bi nu defal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax taxawaayam, ndax pas-pasam. Kon bu yegsee fii waxtaan fi waxtaan wu rëy wii, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dollee sàmm. Maa ni nanu ko jox mu wax, ñu déglu ko attentivement, ndax olofay wax ni ku am gan yokk sa ñulug, te bis bi nag kenn ko moom, te ki ko moom ñépp ko bokk, te mooy Rasulullah. Maa ngi nuyu soxna Kumba di ko ndokkeel. Li ko yonent bi jaral man xam naa ko. Pas-pas dëgg la am, mook cheikhu mii ak ñi mu ko àndanteel ñépp. Boo waxee mu ne bis bi bisu yonent bi la. Yonent bi nag bu la jaralee dara, moom ci boppam moo lay fayal boppam. Moo waral loo foogul ci bisam danga koy am. Sëñ Tuubaa nee na bis bu nu jagleel yonent bi nga yëkkati dërëm participer ko ci, nee na gisuma ko dox sa digganteeg dem àjjana. Cheikhul Khadim nee na nga yëg ni bis bi yonent bi lañ ko jagleel, nga jënd say ndox, mbaa nga defar say caakiri, mbaa nga jënd boisson, mbaa nga am benn participation bu ndaw joxe ko ngir yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na gisuma ko dox sa digganteeg dem àjjana.
Rasulun aminun amidun wa Muhammadun nabiyyun sama fawqa simakayni samiya.
Ma yaakaar ni nag bis bii ñi ci def seen ñaq bari na, Yàlla gis na ko, Yàlla na Yàlla fay leen. Mbokk yi, bis bi yonent bee ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa wax ni ñett a ngi nii ñoo xam ni ñett safara lañ jëm. Trois safara direct. Danaa la wax ñett yi Seydina Muhammad wax ne safara lañ jëm, wax la itam ñett ñi mu wax ni àjjana lañ jëm. Léegi ku ne da ngay déglu ba xam foo bokk. Maa ngi nuyu jigéen ñi bu baax, di leen ndokkeel ci sañse yu rafet yi. Seeni balan baax na, defar ngeen ba mu tëb. Yéen seen sañse du ngeen ko ruube. Xoolal ma góor ñi rek, bleu, vert, jaune, noir.
Waaye yéen a mën a sañse waay. Sirran wa jahran fil baraya sammadi. Ahmadu nee na ba Yàlla tàmbalee bind ba ki mujjee judd, Ahmadu nee na vérifié naa ko, waaye gisuma ci ku mel ni Rasulullah.
Sirran wa jahran fil baraaya samadi madalana al islam wal kufra maa.
Nee na ki nu tàllalal l'islam bi ba nu mën a xam sunuy farata, xam ni ñuy toppee Yàlla, nekk ci li nu Yàlla digal, mën a bàyyi ay tereem. Nee na làmp bi ko leeral ba nu xàmmee li dagan ak li xaraam mooy Seyduna Muhammad.
Wa min nasihatin li kulli zaman yaqulu bil zahiri wal batini man Ataahu lillahi fi kulli zaman xidmatuhu an al uyubi azhabat.
Ataahu lillahi fi kulli zaman. Dégg nga Cheikhul Khadim,
Wal istiqamatan wa safan wa habat.
Baayu Serigne Modou Moustapha, Baayu Sëñ Abdou Khadir, baayu Serigne Fallou Mbacké, Baayu Serigne Saliou Mbacké, Baayu Serigne Abdou Lahad Mbacké, soppey Maam Cheikh Ibrahima Fall, Baabul Muridina, Baayu Cheikh Mouhamad Lamine Baara.
Libaana. Sëriñ Bamba nee na libaana. Sëriñ Bamba nee na libaana. Libaana. Bamba nee na libaana. Libaana. Libaana.
Waa ma ni
Libaana kawnu Mustafa Isa.
Soppey Serigne Touba yi ana ngeen?
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Baayu Serigne Abdou Lahad Mbacké,
Libaana.
Baayu Serigne Modou Moustapha Mbacké,
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Baayu Serigne Fallou Mbacké borom na am mu am,
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Baayu Serigne Saliou Mbacké borom xel kom jaaga.
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Cheikh Ahmadou Bamba laay wax.
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Ki woote màggal xëcc nguur indi Ahmadul Xadim.
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Doomi Maam Jaara Buso ji laay wax anamu.
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Maami Serigne Muntaxa Mbacké borom mbég mi.
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Borom Touba, borom Jurbel, Cheikh Ahmadou Bamba.
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Ki nga xam ni waxuma la ay njabootam, waxuma la ñi mu jur, waaye ay sët sëtaatam koo ci xol yëg ni Cheikhul Xadim la.
Sëriñ Bamba nee na libaana.
Lii baana kawnul Mustafa raisa
kaw Mustafa raisa li kulli
Li kulli man xat fuddilu.
Ruusahu.
Ahmadul Xadim nee na huwa nabiyu, kii yonent la.
Sëriñ Bamba nee na huwa nabiyu.
Huwa nabiyu, kii la Yàlla solo.
Wa rasulu.
War rasulu, kii la Yàlla yónni.
Wal xalilu.
Wal xalilu, nee na Muhammad mooy xaritu Yàlla.
Wa huwa alxabibu.
Wa huwa alxabibu, Seydina Muhammad mooy soppe Yàlla.
Wal imaamu.
Nee na imaamu imaam yi kenn la te mooy rasulullah yi.
Wa dalilu.
Nee na kiy tegtale nit ñi ci yoonu Yàlla kenn la, mooy rasulullah.
Kawnul Mustafa raisa. Sëriñ Bamba nee na.
Waa ma ni na ñëpp jug taxaw ñu màggal Cheikhul Khadim.
Ku sopp Sëriñ Bamba defal nii bàyyi Sëriñ Fallu Mbàkke nee na.
Aha.
Sëriñ Bamba nee na lii baana kawnul Mustafa.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Kulli man qad fudilu ruusa.
Li kulli man qad fuddilu ra'usa.
Huwa nabiyyu wa rasulu.
Moom la Yàlla solo, moom la Yàlla yónni.
Wal habibu wal imaamu wal dalilu.
Waaye baraahu lbadiu min xayri jamalin wa saanahu lquduusu an xayri kamalin sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu la yuridi.
Lahu ziyadatu lahu lbaraa.
Lahu siyaadatu, lahu siyaadatu.
Lahu ziyaadatun.
Nee na Seyduna Muhammad sang la.
Bu yawmal qiyaami Seydina Muhammad boo ñëwul mu ñaan lahu ziyaadatun.
Nee na Seyduna Muhammad mooy sang bu mag bi.
Seydina Muhammad lahu ziyaadatun.
Nee na rasulullahi mooy rambu jaam ñi ëllëg.
Afris liman bi sami sa boo njol Makka yaa leen gën.
Ma ni bis bii ñu jagleel Cheikh, bis bii ñu jagleel Seyduna Muhammad, ma wax la léegi ni la magi Sénégal yépp li nu am, ki tax ñu am ko mooy rasulullahi.
Waxasil dawaaman xalfati haashimin.
Jóge naa Touba, mbokk yi, jóge naa Touba, jël naa autoroute à péage bi, maa ngay seeti bàyyu Serigne Babacar Sy, maa ngi seeti maami Serigne Mansour borom daara ji, maa ngi seeti maam bàyyu Serigne Habib, maa ngi seeti bàyyu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh,
Xasil dawaaman xalfati haashimin.
Maa ngi seeti maami Serigne Babacar Sy Mansour.
Tanaalu alladi tabqi min alfathi wal yusri.
Waa ma ni ana taalibe Cheikh yi?
وعسل دواما
Soppe Serigne Babacar Sy ana ngeen? Mu yàgg boo mënta bind ngay wayantu Rasulullah yi.
وعسل دواما من حلقة هاشم
Del toog ba mu yàgg sa xel di nekk ci Rasulullah yi nga di ko waxtaanee.
تنال الذي تبقي من الفتح واليسر
Nee na boo dee waxtaane Rasulullah yi loo bëgg da nga ko am, loo yóotu da nga ko jot.
به فاستغل يا
Nee na yow jàmm bi del soxla woo.
ما دمت قادرا فمكر رسول الله من أعظم الزهور به نال به نال به نال
Li fekk yaa ngi am kattan. Nee na tagg gi ngay tagg Rasulullah yi moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Nee na ci tagg Rasulullah yi laa amee, ci la ñëpp amee li nu am, ci la Ahmadul Xadim amee li mu am, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ca Kawlax li mu am mi ngi ko amee ci Rasulullah yi, Bukunta Njaasaan li mu am mi ngi ko amee ci darajay Rasulullah yi.
به نال به نال ما عبدنا به نال
Maam Abdou nee na mag ñëpp li nu am ñi ngi ko amee ci darajay Rasulullah yi.
ما نال رجال مراتبا
Nee na góoru Yàlla yi may tudd yëpp li nu am ñi ngi ko amee ci Rasulullah yi.
من الملك العلام جل عن الحصر
Nee na jële ko ci Yàlla mi nga xam ne ay mayam kenn mënu koo takk.
فمك رسول الله
Nee na boo yëgul ma yëgal la tagg Rasulullah yi mooy sama kuutaay man Abdul Aziz.
أحمد عدتي محبته
Alaaji Abdou nee na ni ma bëggee Rasulullah yi.
في القلب كالنفس في السحر
Nee na dafa mel ni miir bu tooy nga rëdd ci loo ci rëdd du deñ.
أيا منبع الخيرات يا سيد الورى
Stop Abdou. Ma ni borom tant bi xam ngeen kan la?
Jëwul gëneel
Xam ngeen borom tant bi kan la?
tasul yaakaar xet li jirim baa ngoogu
Sayyidu wulidu bani Adam. Bu yowmal xiyaamee
alal ji noona ngoogu
mooy njëkk a dekki ci bàmmeelam.
jirim ji baayo la dafay teral mag day teral ndaw dafay teral dëkkandoo Seyduna Muhammad.
Li Yàlla bind ki ci gën a rafet mooy Sayyiduna Muhammad.
Ajazat kullal wara
Yenn saa yi nga gis ku tiim jëkkëram naan ko la pilibo.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Boo gisoon Rasulullah yi xam ni sa jëkkër boowul, Rasulullah yi moo boo.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Yenn saa yi nga gis ku tuddee jëkkëram àjjana.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Yenn saa yi nga gis ku tuddee jëkkëram le pilibo.
ay laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Boo doxoon ba jàkkaarloog Sayyiduna Muhammad xam ni Rasulullah yi mooy le pilibo.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Li Yàlla bind ci kaw suuf ki ci gën a rafet dàq ci gën cee son gën a charmante gën a jonge gën a bari feem mooy Rasulullah yi.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Boo ko nee jàkk boo moytuwul da ngay sëgg ndax taar bi Yàlla joxoon Rasulullah yi.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Dafa toog ak Sayyidatuna Aïcha di waxtaan ak moom.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Fi ñu toog ñoom ñaar di waxtaan jékki-jékki sondeel bi fay.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Aïcha ni bëreet ne Rasulullah yi maa ngi wuti almet.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Mu ne ko looy doyee almet? Mu ne ko damaa bëgg ñu niitu ci maag yow ndax fii daa lëndëm.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Seyduna Muhammad ni ko Aïcha xanaa du leer dong nga bëgg?
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Mu ne ko waaw kay leer laa bëgg.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Njol Makka siiñ ay bëñam ñu mel ni ku nekk ci bëccëg.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Aïcha ni ko jàkk ni ko xool ba mu yàgg ni ko wa ajmalu minka lam talidi nisaa.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Yow daal xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Billahi giñ naa ni ku la gën a rafet jigéen dootu ko jur.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Bu la masaana nuyu dana bàyyi ci yow parfum boo xam ne fii ak un mois koo nuyu mu xam ne nuyu woon nga Rasulullah.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Moo tax safara dañ koo laaj ni ko safara kan nga dul lakk?
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Mu ne benn nit dong la ma Yàlla jox autorisation ni ma bul lakk yaramam.
laka mu'jizatun ajazat kullal wara
Ñu.
Ñu ne ko kan la safara? Mu ne xol bi nga xam ni buñ ko xaree fekk ci Muhammadu Rasulullah yi.
Wa Yunus min bahaka tajammala.
Balaa ngaa xam ni bëgg Sayyiduna Muhammad a wóor nga def ci bàmmeel 3 fan.
Wa jamaali Yusufa min diyaay zalaka.
Moo tax bu yowmal qiyaamee moom dong mooy dekki ànd ak sagoom.
Laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Balaa ngaa xam ni bëgg Sayyiduna Muhammad a wóor nga def ci bàmmeel 3 fan.
Laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Bu dekkee Yàlla ni ko ñëwal fii yàgg ñi la gëm.
Laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Rasulullah yi daagu ful bi topp ci ginnaawam.
Ya Rasulallah ajazat kull wara.
Mu ñëw ba buntu aljana fekk fa gardien bu ñuy wax Ridwaan.
Laka mu'jizatun ajazat.
Ni Ridwaan caabi aljana laa soxla.
Laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Mu ne ko caabi aljana mënuma la koo jox, balaa ma la koo jox yow la kan.
Laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Ndax dafa am tur bu ma Yàlla deeyoon ni ma bu présenté woo jox ko caabi aljana.
Laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Ma bëggoon a xam noo tudd ba pare balaa ma laa jox caabi ji.
Laka mu'jizatun ajazat kull wara. Déglu leen laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Bal
Déglu leen Kumba Sarr ñu way Sayyiduna Muhammad Kull wara ya
sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñu tuuti rek ñu àggale.
Déglu leen laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Waa Allemagne mën nañoo sañse mais du ñu déglu.
Laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Yéen ak waa Italie ak waa France yéen a yem.
Laka mu'jizatun ajazat kull wara.
Italie laa jóge dem France, jóge France ñëw Allemagne.
Wa Yunus min bakaka tajammala.
Waaye la am Italie am France moo am Allemagne.
Wa jamali Yusuf min diyaay sanaka.
Waaye nag waa Allemagne ñoo gën a bari wax waa France.
أيها العصبة التي
Waa Allemagne ñoo gën a bari wax waa Italie.
تزيد برسم البدر سر البرية.
Maa ngi ñaan ku déglu Yàlla na Rasulullah yi defar say mbir.
فتبت يداكم أيها العصبة التي
Balaa ngaa xam ni bëgg yonent bee wóor ñu dekki yowmal xiyaam.
تسيء برسم البدر سر البرية.
Seyduna Muhammad boo ko bëggee da nga koy sentir ci sa biir xol.
فثلت يداكم بئس ما قد أصرتم.
Balaa ngaa xam ni àddina benn VIP la am nga dem Madinatul Munawwara.
من السطر أدغانا لديكم كجمرة.
Ñi demagul Madina yàlla na nu dem.
فآمالكم غابا.
Ñi jot a dem yàlla nañ demaat.
وداعت جهودكم.
Waaye bu fajar jotee ba nga dugg ci jàkkay Rasulullah yi,
وعز حياة المهتدين.
ci ngay yëg dëgg dëgg ni sangu àddina ak alaaxira fii la tëdd.
Allahu akbar.
Noddu Madina ngoog.
Allahu akbar.
Mina sadri adghanan ladaykum ka jamrati.
فآوالكم غابت وداعت جودكم.
Nga dugg ci jàkkay Rasulullah yi ci fajaru Madinatul Munawwara.
وعزتم حياة المهتدين بحسرتي.
Nga gis ni ku toog ci jàkka ji rek soppee Rasulullah yi la.
وأنتم مسيئون به وبدينه.
Boo duggee ci jàkka ji ca kanam la ñu denc Rasulullah yi.
فلا نلتم فوزا على سوء النية.
Ngay daagu di dox di dox ba àgg tiim raw doom bu tedd bi.
جرأتم أنتم عليه برسمه.
Boo yegsee ci kanam ñi ngi ko teg ci kanamu jàkka ji fa lañ ko denc.
أيسم نور لا يطاغ بنظرتي.
Abu Bakrin la ñu tëral ci ndeyjooram.
هو جوهر المكنون.
Omar ibnul Xataab la ñu tëral ci càmmooñam.
هو جوهر المكنون.
Mbind mi ko tiim ak fi nu ko denc moom Rasulullah yi.
هو جوهر المكنون.
Mbind mi ko tiim ñi ngi bind ci kaw maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna.
أي هو جوهر المكنون.
Li nu bind ca kaw mooy fii mu tëdd jardin la ci jardin wu àjjana yi.
وسبب الذي
Keroog bañ ko fay denc bisu altine la.
فلولاه
Bisu àllarba, bisu àllarba ci guddi la ñu suul Rasulullah yi.
أرواح كل المهتدين به غدا.
Waaye mbokk yi boo teelee ñëw ci jàkka ji ba toog jàkkaarloog raw doom bi,
إلى سكن أهل لديكم كجمرة.
da nga yëg ci sa biir xol ni àddina ki fi am solo kenn la te mooy borom xabru bii.
فهذا رسول الله.
Foofa la Yàlla wax ni ku fi toog lu ma ñaan mu nangu.
فهذا رسول الله.
Moo tax boo toogee ci rawdu yonent bi boo sàgganee da ngay nelaw.
فهذا رسول الله.
Amul climatiseur mais Rasulullah yi mooy climatiseur.
محمد ñëw na فهذا رسول الله.
Boo toogee di nga yëg ni Rasulullah yi mooy climatiseur bi.
رسول الله.
Li ngay sentir ci yonent bi doo ko sentir ci kenn.
رسول الله.
Boo ñëwee xam ni mooy VIP bi.
هذا رسول
Moom Sayyiduna Muhammad.
هذا
Di nga yëg ni fii la waa ji tëdd. Di nga yëg ni ki Alaaji Malik bëgg moo fi tëdd. Boo ñëwee Madinatul Munawwara xam ni ñëw nga ci dëgg Rasulullah. Damay faral di wax ni aj Makka dem ziyaare ji yonent bi bokkul ci farata yi, waaye bu ziyaare yonent bi bokkul woon ci aj ñu bari duñ dem Makka. Bari na ku dem Makka la la yóbbu mooy ziyaare yonent bi. Waaye boo toogee mbokk yi ba jàkkaarloog raw doom bi, nga yëg ni ki Yàlla gën a bëgg ci jaam ñi moo fi tëdd. Nga yëg ni Yàlla kenn la sopp te mooy Rasulullah yi. Nga yëg taar bi Yàlla defaloon Seyduna Muhammad, cofeel gi mu amoon ci njabootam moom Rasulullah yi. Nga xam ni keroog bi muy génn àddina daa feebar, 14 fan tëdd na ko këram moom Rasulullah yi. Ñi mu àndaloon kenn jëppiwu ko. Sayyidatuna Xadija nee na moo nekkoon sama borom kër, waaye gërëm naa ko. Keroog bi Sayyidatuna Xadija génnee àddina, dañoo ñëw ba ci bàmmeel bi, Rasulullah yi na taxaw leen, balaa ngeen di dugal ci Xadija ci bàmmeel bi, may leen ma man ma dugg ci bàmmeel bi tëdd. Rasulullah yi moo tëdd ci bàmmeelu Xadija pendant une heure de temps, génn ci bàmmeel bi ne dugal leen Xadija. Saxaaba yi ni ko tey dangaa def loo mës ta def, mësuñoo indi nit ci armeel yi, lu waral tey nga tëdd ci bàmmeelu Xadija pendant une heure de temps? Rasulullah yi ni leen dama bëgg Xadija nekk ci bégteeg bànneex, ndax bi ma duggee ci bàmmeelu Xadija tëdd, malaaka yërmande yépp a déparé àjjana jàpp ni maa fiy tëdd. Bi may génn yëguñu ma, du ñu déplacé wu ba yowmal xiyaam. Ma bëgg Xadija nekk ci bànneex ak mbégte ba keroog ma koy fekki. Moo tax daan na toog ba mu yàgg moom Rasulullah mu ne Aïcha baax nga lool, waaye cey sama aawo ba. Waa ma ne ana aawo yi? Xadija yi ana ngeen? Waaw kay. Abdou na gaaw.
Aminata yaayu Mamadu, Aminata yaayu Mamadu, Aminata ku sopp yoon ne jógal taxaw, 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 Aminata Maam Maodo yaa ñu xamal, Abdoulaye Baye Abdul Mutalib maami nee na Xuzayma Kinaanata Xuzaymata mudrikata ay Kinaanata Xuzaymata mudrikata Kinaanata Xuzaymata mudrikata ay Kinaanata Xuzaymata mudrikata Kinaanata Xuzaymata mudrikata Ilyas ma ay Adnaana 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 ay Adnaana la Mawla yam jaxaay waxal baay Sëriñ Baaba.
Xal na nay ba Makka Abu Jahli dafa daw ba fa daanu caayam reer ko ami jural nanu doom doom dootu mel ni moom ba mukk samay abada seydi lawal wa seydi laaxi adnaana la
Loolu nee na kontaan na ci lool.
Maa ngi gërëm Cheikh Tidiane.
Di gërëm suñu imam Cheikh Tidiane Seck.
Mi nga xam ne xeebul suñuy wax.
Mi nga xam ne xeebul suñuy wax.
Xeebul suñuy bés.
Xeebul suñuy bés.
Di gërëm Mamadou.
Di gërëm Serigne Mamour Gueye.
Ñun rek ñoo ko mën a déranger.
Waaw, ñun rek ñoo ko mën a déranger.